Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen nuyu di leen siyaare. Nu dikk ci jotaayu koor. Sëriñ Tuubaa day wax ne woor tënkuwul ci ñàkk lekk kese. Baraana aji woor ju ànd ak mbooloo ma di woote koor te du jële ca kooram googee lu dul ab xiif. Woor mooy nga wooral bépp cër ci lépp loo xam ne mën naa indil nit ki njuumte. Na ngeen tee seenub gis ba du ngeen xool lu araam. Na ngeen tee seeni tànk ba du dox jëm ci lu araam. Na ngeen tee seeni nopp ba du déglu lu araam. Tee seenu làmmiñ ba du wax lu araam. Na ngeen takk seenum xel ci xalaat yu sell yu am njariñ te moytu xalaat yoo xam ne nii xalaat yu bon la. Ni ngeen bàyyee lekk ak naan ngeen war a bàyyee yooyu. Bu leen baril xëdd ga ak ndogu, loolu da leen xañ ay yool. Képp koo xam ne feesal na biiram ciw ñam ak naan gu bari ak ay nelaw, mook bàyyi may ñooyam, taw yiw wu baree bari faat na ko ba mu alko. Lenn ci nit ñi bu waxtu ndogu jotee ak waxtu xadd dañuy lekk ni nag di lekkee, dañuy lekk ni nag di lekkee ba seen biir day mujj diis, seen xol gàllankooru ci tudd Yàlla, te ñuy wéy di woote ak koor te duñ làq ci seen koor gee googee ëllëg bis penc lu toll ne fepp suuf. Yàlla na nu Yàlla musal ci waru ak lépp loo xam ne dana lore. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.